Yàlla na Sëñ Tuubaa wane kiimaan ci moom.
Amiin barke Seexul Xadiim.
Day gën a yokk.
Ndax kenn newut ay la yéwén. Dama ne la kenn newut ay la yéwén.
At yi dama dem ba at mu kenn musta am mu am ko.
Kenn newut ay la yéwén. Ay la yéwén nan dem nag mooy Sëñ Tuubaa.
Ndax waxuma la dara, waaye kenn ku ne boo dee gone, boo dee mag, jox na la loo xam ne danga naan lii man rek la ko war a seetaan.
Kenn waxu ko ci
Waaye nag noonu moom da ngaa ñemee sa bopp. Te lii moom la nit amut boppam.
Xam nga ab liggéey nga ab liggéey ab liggéey.
Dégg naa Sëñ Tuubaa dafa woo Cheikh Ibra ne ko demal indi loo gën a bëgg, mu jóg taxaw. Ñu toog boobu yàgg, mu ne ko yow laay xaar. Mu ne ko man sama jëmm laa gën a bëgg, te noonu danga noo teg fenn, ñun ñëpp la bëgg, waaye Sëñ Tuubaa nag la ñu am noonu. Na nga fi yàgg te wér rek. Nu dema dem ba mus tey ñoom ñii di raam ak lu ne yow nga fekk ñu jëriñ, waaye kii moom laa àndal mooy sëñ Takko, mooy ñoo yor daayira Mali bi. Addiya jàngeen moom dañoo bëggoon ñëw dem seetaan la, boo ñëwee rek ñu jébale ko incha allah. Dëkk ba nag metti na, dëkk ba nag dafa metti, dëkk boobee di Mali ab militaire a ko yor fi mu ne, courant amu fa, dara yorunu ko, te Sëñ Tuubaa rek la ñam. Ñu ne ma woon nag dañoo bëggoon suñ dikkee nga ñaanal leen ndax courant bay am ba machine yi mën a daw, ndax dañuy ñaw, ñee dañuy wut ay ñaw ay yére di jaay ci àll ba, te jamono neexul. Te ñun ñii sax bu ñu fa demee fi ne daanaka xam nga ab sëriñ bu dem seetee dongo ñaanal rek yow. Yow la ñëw. Amiin.
Xalil teel.
Ñaan leen.
Soxna si moom laa dama ko yóbbu bokk fii seen Cheikh mu ngi jóg. Mu ngi jóg. Sa njaati gi daal la pareegul.